Religieux. Chaîne bu mag bii di Académie Médine TV est à votre disposition avec des informations qui vous seront livrées à temps réel, ay journalistes ak i caméraman yu xarañ lool. Contactez-nous au 77 585 57 36 wala ci 77 589 83 83. Gabon Production, Académie Médine TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Monsieur le gouverneur, maa ngi ànd ak délégation bi nga xam ni ñi ci ëpp ñëpp samay kilifa tax samay mag lañ. Su ma jëlee Serigne Bara mu Serigne Abdou Karim, xalifa Serigne Abdou Karim, Serigne Khadim xalifa Serigne Moussa Bara, Serigne Bara Lahat, Serigne Sidi Ahmed Moussa Abdoul Aziz Bara, dinañ mën a yóbbaale taalibe yëpp ndax ñëpp tudd nañ leen fi, lim nañ leen. Ñu ñëw fii ci turu Serigne Moustapha mi nga xam ni mooy xalif Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ibnu Xaadimu Rasul. Nangu sax koo wax xalif, jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara tudde boppam, ci kilifteef Cheikh Baye Ahmadou Makhtar mi kilifa kër gi ak ci ndigal Serigne Touba Cheikh Modou Mountakha. Ñuy ñaan suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér. Ñu ñëw fii ci seen wet, yow monsieur le gouverneur, ndax bés bi nga xam ni mooy màggalu Jumaadul Ula, bis bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ibnu Xaadim Rasul gane àddina. Ñu ñëw fii daan ko ànd ak yéen, waaye tey le gouverneur Alaaji Buya Amar nekk congé, préfet it Abdou Sow moom itam nekk ci ay ñu woo ko Ndakaaru, waaye ngeen wutu ko fi yow ak sous-préfet Moussa Ba ak chef de service yi fi nekk yëpp, yi nga xam ni kenn ku nekk ràññe nañ ko, xam nañ ko ci seen pasteef ak seen baax. Balaa may ñëw ci yéen, ma ñëw ci li waral bés bi di màggalu Mbàkke Kajoor, ndax dafa lié Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak waajuram Cheikhul Khadim, dafa lié Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Ndax gis ngeen suñu borom subhaanahu wa taala bi mu tànnee Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam yónni ko, dafa wax ci alquran bi ñu demee ba julli ci mat am tamit dañu yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasila. Yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen ragal Yàlla te ngeen wut wasila seen diggante ak seen borom. Wasila nag mooy jaam bi lu mën a aw ba àgg ci boromam, loolu wasila la. Waaye liñ ci gën a xam mooy nit koo xam ni moo la gën a xam Yàlla, gën la koo ragal, man laa teete ba nga àgg ci. Ci loolu la saxaaba yëpp ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko dañu fas yéene jébbal ci yow, waaye dañoo bëgg suñu jébbaloo nga warlul ñu aljanna ci njébbal gi nga xam ne ñu koy jébbal ci yow. Yonent bi wax leen ni leen àjjana da moom moo ko, sawara moom ko, suñu borom moo ko moom. Waaye bi ñu jébbaloo, benn aaya wàcc ngir dëggal loolu saxaaba yi bëgg: inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Yàlla ci boppam nangu na jébbalu gi ngeen jaayante ak yonent bi, waaye da leen ko fay aljanna. Mu ne laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka tahta shajarati. Ron garab gi ñu ñëw jaayante fekk yow, Yàlla gërëm na ko, suñu borom jàppal na leen ko, nangul na leen ko. Yoonu jaayante boobu nag moom la ko tedd ki Ahmadou Bamba doon yeesal. Bi mu jógee Saalum ci Maba Jaxu Ba ànd ak waajuram ñu ñëw fii ci Pataar gi, sanc fi ba Momar Anta Sali jóge fi sanc Mbàkke Kajoor en 1880 lañ sanc Mbàkke Kajoor. Bi mu sancee Mbàkke Kajoor, ku tedd ki nekk ca daara ja ànd ak taalibe yépp di jàngale, di liggéeyal waajuram, doon ko jàppale ci lépp. Ba 1883 ci la Momar Anta Sali génn àddina, sëriñ bi jël ko yóbbu ko Deqale, denc ko, daal di koy wut ca daara ja di def na waajuram doon def ci jàngale ak tarbiya. Ba Sayyiduna Muhammad moom ku tedd ki moo xëy benn bis ni shafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi xawlihi rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbi bi darsi faqat. Ni moom sëñ ku tedd ki moo ko bind, moom Ahmadou Bamba, ni yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo ma feeñu tey, nee na saxaaba yi na yonent bi àndawoon ak saxaaba ya ak yoon moom leen awale woon naa ci ànd ak yéen. Man araada Maa arab naa nag fal yastas bi saydina, képp koo xam ne bëgg nga loola, royal ci man, dox sama doxin. Waaye am njàngaleem kese dootuma ci yem. Loola mooy yoonu jaayante. Jaayante mooy joxe sa bopp te Yàlla tax, muy jébbalu. Moo waral sëriñ bi yorul ab tariixa, musu koo wax, musu koo woote, musu koo bind. Yonent bi alayhi salaam sunna si mu yoroon moom la ko tedd ki ñëw di ko yeesal. Bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xaraa wa inni ahmadu. Diinun siwa islaami laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nu jaddidu. Sunna Sayyidina Muhammad alayhi salaam la ko tedd ki doon yeesal. Bi mu waxee loolu, monsieur le gouverneur, am na booba 40 góor Yàlla yu fa nekk yoo xam dañoo jaayante Sëriñ Tuubaa ci bis boobu. Moo tax may indi histoire bi. Bi mu jaayanteeg moom, sëñ bi am ab diir jëli benn baayam, sëñ Cheikh Ibrahima Mbacké, jox ko Mbacké Kajoor. Mu nekk fa, ay waa këram la ñu nekkal, ànd ak ñun ñii ci suñ ginnaaw. Bi sëñ Bara yi war a samp kër itam, foofu la ko sëñ Tuubaa indi. Bi sëñ bi defee loolu ba noppi, daal di ñibbi Mbàkke Bawol, am fa ab diir, dem sanc dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam. Boobu ñooñu jébbalu ci ñoom jaayanteeg moom, 40 yooyu ñu ngi ànd ak moom. Maam Cheikh Ibrahima Fall ci la bokk, sëñ Abdourahmane Lo ci la bokk, sëñ Massamba Diop ci la bokk, Ibrahima Sarr ci la bokk, sëñ Darou Assane Ndiaye ci la bokk, ñu ba mat 40 góor. Sëñ bi sanc Daaru Salaam. Bi mu sancee Daaru Salaam 1887, Yàlla may ko fa Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam mooy premier xalifa. Ñu tegaat ci 7 mois, Yàlla may ko fa Cheikh Mouhamadul Fadil. Pàkk bii mu doon wër nag muy Touba, suñu borom ni ko pàkk la boo xam ni ab bunt la ci buntu àjjana yi, foo ko bëgg ci àddina ma defal la ko. Muy wër Touba ba gis ko 1887 88. Mu bi mu ko gisee, mu dem fa moom sëriñ bi sanc Touba ci at moomu la. Bi mu ko gisee, dafa woote waa Daaru Salaam ñëpp ñëw daa Touba, ñu sancal ko bis boobu. Sancal ko at moomu ci lañ sanci Touba al Mahrousa 1888, 87, 88. Biñ ko santee, mu indi yaayu Cheikh Mouhamadou Bara mi nga xam ne moo jur Cheikh Moustapha, jële ko Daaru Salaam indi ko Touba. Ñooñu ma wax ni dañoo jaayante ak sëriñ bi, ñi nga ànd ak moom. Keroog bi Cheikh Mouhamadou Bara feeñee àddina, kii ñuy fàttali ko 1891 ci Touba, mel moom rek moo fa ganee àddina ci doomu Sëriñ Touba yu góor yi. Sëriñ Touba dafa woo ñooñu ñëpp ba ñu ñëw, muy leen li ngeen doon wut seen borom lépp, gan gi ñëw bi indi na leen. Bis boobu la ñuy fàttaliku monsieur le gouverneur. Moo tax bu njëkkoon dañ daan fàttaliku bis bi mu génnee àddina, waaye bi Cheikh Saliou ñëwee, sëñ Bara Laat mi fekk na ko, mu wax Cheikh Sidi Makhtar ni ko bisub naqar du bisub mbégte, bis bi nga xam ne ci la Cheikh Mouhamadul Amin Bara ganee àddina day bisu ndimbal, di bisu tawféex, di bisu faj aajo, kon nañ koy fàttaliku. Bis boobu la ñuy fàttaliku mooy màggalu Jumaadal Ula, ndax Jumaadal Ula mooy weeru olof yi, ci la Cheikh Mouhamadul Bara ganee àddina. Moo tax Sëriñ Moustapha nag yabal ñu, boo gisee bu mënoon a ñëwal boppam mu ñëwal boppam, waaye kenn ku nekk ci mbooloo mii mën na koo wut, doy nga ko. Moo tax mu ñu boole ñu ak ñun, nekkul man maa jiite, waaye ñun ñëpp ñoo ko mas di ànd liggéey. Moo tax ñu ñëw ci seen wet, fas yéene ànd ak yéen, ñu waxtaan li nga xam ni mooy waa baaxal màggal gi. Ñu sant Yàlla ci dégg yëpp nag, ndax gouverneur buy Amar bu fi nekkoon ak préfet mënut a weesu lii. Kon sant nañ leen, gërëm nañ leen ci yi nga weesu ak li nga xam ne jot nañ ko fee dégg. Ndax wax dëgg Yàlla, li ma wax ci njàlbéen rek, lépp mënut a matale. Ma leen di xamal ni muy AG route, muy commissariat alimentaire, amuñu dara lu naqari ci yéen. Àddina moo baaxul, lépp mënut a bokk jag, waaye dañuy gën a góorgóorlu rek di soññante suñu biir. Waaye sant nañ bu baax ci turu njaboot gi, sant nañ bu baax ci turu Cheikh Mouhamadou Moustapha, ndax nii ngeen ko taxawee, kenn ku nekk ci yéen feeñal na ne yéen dafa mel ni yéen ñu ëpp yéen sax ci màggal gi, te mosuñu ci am lu naqari. Kon ñu ngi sant bu baax monsieur le gouverneur, di la ko seereel, di sant ñi nga xam ne ñoo nekk ak ñoom ci département ak arrondissement bi, muy sous-préfet Moussa Ba. Wax dëgg Yàlla, su màggal gi jub see, ñoom ñoo ñuy woo sëriñ bi lu manqué, mbaa gars yi def nañ lii, di ñëw déplacé ñëw guddi ak bëccëg. Kon loolu ñu ngi leen koy seereel, di leen sant bu baax, di sant seen i kilifa, tàmbale ci ministre de l'Intérieur, premier ministre bi, président Macky Sall, ndax dafa am kóllëre digganteem ak njaboot Cheikh Mouhamadou Bara, te kóllëre gi sàmm na ko, te dañuy wéy di ko sàmmal, di ko ñaan li nga xam ni moom la ko Cheikh Mouhamadou Cheikh Sidi Makhtar daan woon ñaanal, mooy ndimbalu Yàlla suñu borom. Ndimbal soo ko amee doo ñàkk dara, ndax loo song di nga ko daaneel, loolu song lul noonu dina daanu. Kon ñu ngi koy ñaanal, di sant bu baax, di leen gërëm, di sant, di ñaan Yàlla ci daraja bis bi, Yàlla def ñu jàmm ci réew mi, ndax jàmm mooy suñu am-am, jàmm Mooy li nga xam ne soo ko amee ñàkkoo dara. Ku ko amul mënoo am dara lu baax. Wante nag wallaahu yad'u ila daari salaam. Suñu boroom day woote jàmm. Suñu boroom jàmm la bëgg. Réew mi réewu jàmm la. Mag ñi ñaan nañ ko fi noppi. Buñ nangu mukk kenn diñ ko yàqal ci wax wala jëf wala comportement. Réew mi réewu jàmm la, jàmm mooy suñu koom-koom. Réew moo xam ni soo bëggee tukki doo taxaw fenn lu mat 30 minutes te gisoo lu la yóbbu. Réew moo xam ni boo fa nekkee doo dox mukk lu mat 3 kilomètres te gisoo foo fajoo. Réew moo xam ne boo fa nekkee soo bëggee jàng doo gestu mukk te gisoo foo jàngee. Moomu réew boo xam ne boo tëddee, ni ko sëñ Bara Mbacké waxee léegi, boo tëddee nelaw ba yandoor ndax sécurité, moomu réew réewu jàmm la. Réew moo xam ni yaakaar naa fonctionnaire yéen may dégg musul am arriéré de salaire, musu fee am. Donc kon suñu réew mi amul problème, buñ ko fi andi, buñ nangu buñ ko fi andi. Loolu la ñuy ñaan ci barke bis bi. Di sant bu baax, di gërëm Alaaji Jaaja. Yow man mii seenu jaam la, seenu taaliba la. Sëñ si leen koy wax léegi, bi ñu nekkee xale boobu maa ngi Cees di jàng, dama daan sol yor sama yére ñëw ci moom, ñu weccoo ay yére. Xam nga booba jamono demewul nii. Léeg-léeg ma ñu weccoo ba yàgg ma ñu ko joxal ma sama yére wecceeku ma. Waaw, yooyu yëpp ñu noonu la ñu nekkee. Koo gis kenn ci ñun gis nga ñëpp. Kon Alaaji Madieye, ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant sëñ Abdou Aziz, di sant mbooloo bi yëpp, di sant la presse. Ñoom mënuñu leen a fay ndax ñii nii la ñuy ànd ak ñun ci tàmbali CD CLD ba ba ca CDD ba ba ci CRD, monsieur le gouverneur. Lépp loo xam ne lu rafet la ñu génne ko, lépp loo xam ni xëy na sax lu ñaaw du ci am, waaye rek sant leen, gërëm leen bu baax, di leen sant ci seen taxawaay yi ànd gi nga xam ne ànd ngeen ko. Ñu ñaan Yàlla suñu borom wala ñu dimbali. Sant la monsieur le maire, ñu ngi lay sant ci taxawaay bi yàgg sama nu mu tuddati di loolu la gars yi bañ de Samb ak Tine. Donc voilà, taxawaay bi rafet na ak Ousmane Diouf, yéen ñëpp ñi ngi ànd ak suñu wet ci wàllu organisation. Kon sant leen gërëm bu baax.
Religieux. Chaîne bu mag bii di Académie Médine TV est à votre disposition avec des informations qui vous seront livrées à temps réel. Ay journalistes ak i caméraman yu xarañ lool. Contactez-nous au 77 585 57 36 wala ci 77 589 83 83. Gabon Production, Académie Médine TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.